Alaa yaa bani haada zamaani dacawtukum li ixyaai diinin bil ulumi ajibu. Nee na way, nee na waay, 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 yéen sama doomu jamono yi ma bokkal jamono di dundandoog yéen ci jamono jii, mu mën a wax sama wax dem ba egsi ci yéen, ngeen di wax seen wax di ñëw ba egsi ci man. Maa ngi leen di invité, forcé wu ma leen, maa ngi leen di ñaan. Jàpp ma ni dama war a am ngëneel lu ma leen gëne, wala lu ma leen refe, wala lu ma leen ëppalee. Duma seen kilifa ba di leen, ba di ni wane, bay wane kilifteef. Dama xam ni rek ay mbokk lañu, ñoo bokk jamono. Te jamono jii ñu bokk di dund ci biiram, ñépp a war a participer ci loo xam ni day jur jàmmi jamono ji, jur jàmmi nit ñi koy dunde, ba ñépp mën a am sécurité ci seen wàllu ngëm-ngëm, seen wàllu pas-pas, seen wàllu koom-koom, seen wàllu lekk, seen wàllu naan, seen wàllu càngaay ak wàllu dëkkuwaay yu décent, yu rafet, yu am sécurité, yu ñu mën a dëkke. Dama leen di woo pour ñu tabax politique boo xam ni mooy politique buy tax ba gën ci politique yi bu ñu mën a defaree suñu dund. Ndax politique, politiciens yi nee nañu ci wàllu terminologie mooy nga jàng nooy yéwénale mbiru askan ak xeet ak suuf. Nee na nag Maam Alaaji Malik nee na askan lu koy yéwénal, xeet lu koy yéwénal, suuf si ñuy dund ci kawam lu koy yéwénal mooy na ñëpp jàng. Nee na premier droit bu nit am buñ ko war a rendre jox ko ko, xam ni moo ko moom, mooy nañ ko jàngal. Waaw. Nee na wa taalimuhum fardun walaw bi ijaaratin. Nee na te jàngal leen farata la, jàngal nit ñi farata la, donte la da ngay déggoog maître wala professeur ya leen di jàngal, nga ni leen: "Ah, maa ngi leen di joxandi lii de, wala amaguma lii, waaye jàngal leen gone yi, donte la gannaaw ga lay lijjanti, wala ci biir njàngale ma nga leen di jàngale lay lijjante lu ma mën a jël ba su weer deewee ma fay leen, ngeen mën a am yéen tam lu ngeen mën a yóbbu seen kër." Mu ni wa illa alayka al ismu yawma liqaa'i. Nee na soo jàngalul ñi nga xam ni dañu nekk ca sa wet, bakkaar bu rëy nga commettre, moom nga def. Te bés penc Yàlla dana la laaj naka nga doon déyee sa xaalis di ko ndëxañ ci sa poche, jàngaloo gone yëla wër ba ñu mën a yeewu, ba mën a nekk ay citoyens yu modèle yoo xam ni dañuy participer ci seen développement wu famille, seen développement wu kuréel, seen développement wu département ak seen région ak seen développement wu réew, ak sax au-delà développement wu adduna bi. Ndax Yàlla dafa ni adduna bi yëpp laa bëgg mu développé, moo tax mu ni walaqad karramna bani aadama, doomu aadama yëpp, aadama ak lu aadama jur, teral naa leen man Yàlla. Wa xamalnaahum fil barri wal bahr. Nee na maa leen teral ñi ci géej géej, ñi ci jéeri ji, moo xam dañuy tukki wala dañu teew. Wa razaqnaahum min at-tayyibaat, lépp loo xam ni day jagal seen dund ci kaw suuf, dale ko ci wàllu souveraineté, ñu am droit bu ñu leen war a sàmmal ci seen indépendance, seen liberté d'opinion, seen liberté d'exercice, ci wàllu santé, muy wér-gi-yaram, ci wàllu économie alimentaire, lu ñu mën a dunde, ci wàllu économie wala ci wàllu droit territorial, lu ñu leen mën a jagalale moomeel gu ñuy moom dëkk ba ñu nekk, seen maam nekkoon fa, juddoo fa, seen maamaat juddoo fa, ñu dem ba egg foo xam ni doom yaak sët yaak sëtaat ya ñoo fa des. Ñooñu foofu droit am nañ ko fa. Xaw ma terminologiquement sur le plan juridique ni ñu koy tuddee, waaye am nañu droit du sol, droit du sol ngeen koy wax. Waaw, am nañ ko ca fa nga xam ni dañ ko dëkk. Dañ leen ko war a saytul, bàyyi leen ko. Loolu yëpp Maam Maodo daf ci doon yee nit ñi, ndax dafa fekk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yee ci nit ñi. Mu ni kon nag nit ñi nañ leen jàngal, te ku leen jàngalul bés penc Yàlla dana ko layoog yow. Te ameel nga leen bakkaar, ameel nga Yàlla bakkaar bu rëy kon boo xam ni tey mi ngi jóge ci ñàkk a jox nit ñi seen àq. Ndax nit ñi, Papa Abdou, ñëpp tolloowuñu doole. Ñii dañuy riche, ñii moyennement riche, ñii ñoom nekk ndóol, amuñu dara, mënuñu dara, xamuñu dara. Te ñooñu ñëpp état daf leen war a gendiku, société civile daf leen war a gendiku, société famille yi ak quartier yeeg département yeeg région yi dañu war a saytu di xam lan moo xew ci dundu doomu aadama yi. Est-ce que nit ñaa ngi dund dundin woo xam ni day ànd ak honneur wala déet?
Te ku ñu xañ sa àq la dunde, xañ nañ la sa honneur. Te nit kenn war a ko xañ honneur am, ndax Yàlla nee na honneur am maa ko ko jox. Wa laqad karramnaa bani aadama, dellu siwaat mu aay jooju. Wa faddalnaa wa razaqnaahum min at-tayyibaati wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqnaa tafdilan. Te nee na li ma bind yëpp, man Yàlla, ñëpp laa fonk, ñëpp am valeur. Ku ci nekk nag am nga mission booy dox ci kaw suuf, mais ki ci ëpp doole valeur mission mooy doomu aadama. Kon doomu aadama kenn waru koo tuutal, kenn waru koo sewal, kenn waru ko sànni ca gannaaw, kenn waru koo def lu dul soo ko gënee ëpp xel nga jàngal ko, soo ko ëppee alal nga dimbale ko, soo ko ëppee doole nga yanul ko, wala nga téeñal ko sax, yan ko mu yanu. Waaw, te taxaw nag ci muy am promotion, di gën a avancer, di gën a jëm kanam ba mën a demal boppam. Comme ni ñu ne noonu la Japonais yi doon wax, xaw ma kan, wala Chinois yi, xaw ma kuñ ci waxati, naan balaa ngay may nit bés bu nekk jën, jàngal ko nañuy nappe. Te soo ko ko jàngalee ba pare, wutal ko caas ak dolinka wala mbaal, ne ko nii la ñuy mbaale, nii la ñuy nappe ak caas, ba su amee ndawal mën ko yóbbu ca këram. Moo gën mu toog rek naan la.